Ak yu mel noonu, maanaam danañ la ko jox en détail position bi Sayyidatuna Aïcha amoon. Loolu tax na ba bi ñëwee ne ko rey nañu Seydina Ousmane, au début daf ci kontaanoon bay wax sax ay bayit ci kontaan gi mu kontaan ci rey gi ñu rey Seydina Ousmane. Alors mu demandé ne kan la ñu fal. Pour moom dafa bëggoon xilaafa gi dellu siwaat ci famille. Xam nga, je vous ai dit tout de suite que y a trois, y a quatre familles yoo xamante ne il faut nga comprendre ko pour mën a comprendre conflit yi dox: Banu Hashim, Banu Abdu Shams, Banu Adi, Banu Taym. Nee naa la Banu Hashim mooy Seydina Ali ginnaaw yonent bi ak Seydina Abbas ak ñoom Abdullah ibn Abbas. Tegee leen de côté, nga def un. Deuxième, nga ne Banu Taym, Seydina Babacar ak Seydatuna Aïcha ak Talxatu ak ñeneen ñi ci bokk. Mais les trois figures emblématiques mooy Seydina Babacar, Seydatuna Aïcha ak Talxatu, Seydina Talxatu ibn Ubaydillah. Léegi Banu Adi, figure emblématique bi mooy Seydina Omar. Alors Banu Abdi Shams, seen figure emblématique yi Abu Sufyan, Seydina Ousmane, Muawiya ak ñeneen ñu ci des, ñoom Khalid ibnu Saïd ibnu al-As ak ñoom Marwan ibnu al-Hakam ak ñoom al-Hakam ibnu Abil As ak ñooñu, ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëru Muawiya bi, Ummu Habiba. Alors Sayyidatuna Aïcha dafa bëggoon bu ñu reyee Seydina Ousmane, xilaafa gi delluwaat ci fameem, ci Banu Adi, maanaam Talhatu ibnu Ubaydillah, Seydina Talha nekk xalif. Malheureusement li mu bëggoon amul, ba nga xamante ne ni waa ji ñëwoon ne ko rey nañ Seydina Ousmane, mu kontaan. Bi mu ko ne kan la ñu jox xilaafa gi, mu ne ko ginnaaw gi daal gars yi dañoo décidé jox xilaafa gi Seydina Ali. Sur le champ et sur l'instant, Sayyidatuna Aïcha changé discours complètement, daal di ne non, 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 Seydina Ousmane dañ koo tooñ, dañ koo rey ci tooñ, il faut ñu fayul ko, il faut ñu def revanche, nangam ak nangam. Waa ji daal di yéemu ba jàng ay bayt: fa min kil bidaa wa min kil xiyaar. Bu ngeen delloo ci téere taarix yi, di ngeen ci fekk bayt yooyu. Yaakaar naa bu ngeen tàppee ci Google sax war ngeen ko faa fekk normalement. Fa min kil bidaa wa min kil xiyaar wa min kil riyaax wa min kil matar wa anti amartana bi qatlil imaami wa qulti lana innahu qad kafar fa hab ataanaaki fi qatlihi wa qatiluhu indana man amar. Maanaam yow yaay la plus élevant, yow yaa ñu digal ñu rey ko, wax nañu yéeféer la, ñi rey ko léegi ba pare, te ñun pour ñun ci digle moom moo rey, ainsi de suite. Dellu leen ci téere yi ngeen xool bayt bi, wala ngeen tàppe ko léegi ci Google: fa min kil bidaa wa min kil xiyaar wa min kil riyaax wa min kil matar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, sutura ak teraanga, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati, te mu féete rek ci wàllu défendre li nga xam ne moom mooy diine, défendre mag ñu baax ñi, défendre dëgg itam. Mag ñu baax ñi nag, buñ koy wax, ñu ngi koy déparé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam ak waa këram jëm suuf. Yonent bi ak waa këram nag dafa bokk ci ñi ca jiitu ay soxnaam, yal na Yàlla gërëm leen. Ci biir soxna ya nag daf ca am ñoo xam ne waxeesul, mëseesul a gis ay nit jóg di wax ci ñoom safaan. Kon ñooñu daanaka xamle leen am na solo, waaye am na lu ko gën a nekk farata. Li ko gën a nekk farata mooy ci biir soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ca soxna soo xam ne ay baat dana jóge feneen ci ay niti sawara ñuy dal ci kawam ak di ko ŋàññi ak di wane ne daa amoon ay sikk ak yu ni mel, ànd ak li ñu xam ci fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ak li mu wax ci moom, ak moom itam en tant que yaay li mu liggéeyal njabootam gi di niti lislaam yi ci ay xadiis ak i xeeti xam-xam yu mu jàngale ak lu bari loo xam ne yegg na ko ci xeet wi, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne cëram ci ñun warul woon a nekk dara lu dul cant ak i ngërëm. Waaye Yàlla bu tànnee ay nit ca dogalam ya ca ëzël ne ñii ci asxaabul jaxiim lañu bokk, faw mu am yoo xam ne dañ leen koy nattoo ñu koy def ngir ñu mën a dem sawara. Xam nga loolu nag daf caa bokk di ŋàññi nit Yàlla yi. Xam nga nit bu ŋàññee nit Yàlla, bu jaamoo Yàlla, jaamu gi du yéeg jëm ci kaw, dara du yéeg. Loolu moo dal wahabi yu ne yéeg yéeg nangam nangam. Mën nañu góorgóorlu waaye du tax dara ñu nekk ay nit ñu baax. Loolu ŋàññi googu nag ci nit Yàlla yi ci nangam, bu dee saaba yi nag daa gën a garaaw, bu dee soxna yonent bi daa gën a garaaw ak yu ni mel. Soxna si nga xam ne nag ay baat foo toll muy jóge ci asxaabul jaxiim yi ñuy wax ci moom, mooy sayyidatuna wa mawlaatuna sayida ummul muminin Aïchatu bintu Abi Bakrin, sunu yaay Aïcha radiyallahu anha. Loolu nag war ñoo yóbbu kon ci ñu xamle ko. Aïcha baayam mooy Abu Bakrin Siddiq, ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a taqool, ki gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki gën ci mbindeef yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy wax Ibnu Abi Quxaafata Ibnu Amir. Dégg nga, moom sayyidatuna Aïcha yaayam tudd Ummu Ruumaan bintu Amir Ibnu Uwaymir al Kinaaniya. Moom sayida Aïcha mu gane àddina 4 at gannaaw ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala am ñu wax ne 5 at. Mu bokk ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent musul takk jigéen joo xam ne gone la gudul moom sayida Aïcha. Ñi ci des ñépp ay mag lañu wala ñu mosoon a jaar ci ab sëy. Moom rek la yonent bi jël mu nekk soxna te nekk xale. Loolu nag boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo, lu dul fenkat buy ñëw di jéem a indi luy weddi loola te mënta nekk. Sayyidatuna Aïcha nag ñu ngi koy dàkkantalee Ummu Abdillahi. Lii may wax nag du samay xalaat, ci téere boroom xam-xam yi la nekk. Boo demee ci Tabaqaatul Kubra bu Ibnu Saadin danga ko ca fekk. Al Isaaba fi tamyiizi saxaabati itam danga ko ca fekk. Moom mu gàddaay itam ànd ak yonent bi, wala boog gàddaay itam ak baayam. Ñoom ñëpp dañoo gàddaay ak seen waa kër ñëw Médine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag gannaaw ba soxna Xadija di soxnaam su jëkk faatoo, avant muy gàddaay moom sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci la sëy ba fasu, mu jël soxna Sayda Aïcha moomu. Boobu ba mu koy jël nag, moom xale boobu mi ngi amoon 6 at. Loola itam moo nekk ci téere yi, amut dara lu ko weddi, amut dara luy indi safaanu loola. Bu fekkee ne ci diine ku topp sam xel nag, boo teeree jee sawara sax yow sa mbir bopp la yow. Yonent bi mi ngi ko jël nag ci Shawwal 2 at après ba mu gàddaayee, maanaam kon su boobaa day am moom soxna si 9 at bi mu jógee ci xare Badar rek. Diir bu mu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, root na ci yonent bi xam-xam lu bari lool, rootee ci baayam itam mi taqoon ak yonent bi ak Seydina Umar ak Fatima ak Saad, Hamzatu bni Amri al Aslami ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Aïcha jële na ci ñoom. Bëri nay saaba itam yu jële ci moom ay mbir yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku li mu liggéey rëy na ci lislaam. Dégg nga, Abdullah Ibnu Umar jële na ci Aïcha ay xadis, Abu Hurayrata taka noonu, Abu Musa al Ashari, Ibnu Abbas, dégg nga, ak ñu bëree bëree bëri ñuñ munta lim. Loolu lépp ca Siyaru Alaami Nubala boo ca demee dana wax ñi jële ci Aïcha ak Aïcha ñi mu jële ci ñoom ay xadis. Musnadu al imam Ahmad boo ca demee saaba bu nekk daf ko defal ay xadis yi boppam ber ko. Foofa boo fa demee da nga fekk ne sayyidatuna Aïcha dafa bari lool ay xadis yoo xam ne ci moom la jaare, yoo xam ne ci wàllu diine dañ koo jariñoo ñun ci sunu diine te ci moom la jaare. Mat 2000 xadis ak 200 xadis ak fukk. Buxaari ak Muslim jële nañ ay xadis yoo xam ne ci Aïcha la jóge te ñoom ñaar ñëpp dañ cee dëppoo. Loolu toll ci 174, 174 xadis yoo xam ne maanaam ittafaqal Buxaari wa Muslim ci riwaaye ko te sanad bi lépp ci Aïcha la jóge, ñu jariñoo ko ñun ci sunu diine. Buxaari ci boppam li nga xam ne infiraat na ko, wéetoo na ko, moom rek moo ko indi te nekkul ci Muslim, toll na ci 54 xadis. Muslim lam indi rek nga xam ne Buxaari maanaam indiwu ko, toll na ci 69 ci ay xadis. Moo tax saaba yi ak taabi'uuna yi bari na luñ jëlee ci soxna soosu. Kon gisal kooku li mu defal lislaam, li mu liggéeyal lislaam, dégg nga, la mu liggéeyal lislaam loola kenn xamul nu toll. Koo xam ne yemul ci sëy rek, am na boroom kër wala nangam nangam, waaye boroom kër gi day dib yonent, mu sukk ci kanamu yonent boobu, root fa lu baree baree bari loo xam daf ko jàllale ci mbindeef yi ñu jariñoo ko. Kooko nag ay clochard buñ jógee ku nekk àbbi xalaat yoon, yow xamoo ko, yow jàngoo, da ngay dem di déglu ñeneen taqammus mbir mi nag mel ne yow yaay boroom xam-xam bi di wax. Waaye charrul ilmil gharib, ku ñëw bëgg a wax lu kenn xamut rek wala lu kenn musta dégg fenn, faaw ngay fen, munu ñàkk, munte ñàkk. Ñi fekke woon Aïcha ñoom ñooy seedeel seen bopp xam-xamu Aïcha radiyallahu anha, sunu yaay jooju, fiq gi nga xam ne moo nekk ci sunu yaay jooju, ak xalaat ni mu amee xalaat yu rafet moom sunu yaay jooju. Loolu nga fekku ci téere yi mu ne wàtt te wér nag. Li ñu nettali nag ci moom ci ay xam-xam kenn xamul nu mu toll. Li ñu nettali ci dayoom itam ci xam-xam kenn xamul nu mu toll, te càll lay wér, waxuñu ay wax yoo xam ne dañ ko fent wala ay xaadis mawdua wala nanga, ay asaanid yu wér ba ci moom mu wax lu wér lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne nag Aïcha bu amee sanad yu wér a wér a wér jóge ci moom mu wax dara jële ko ci yonent bi, dañ cey sikki sàkk, kooku ka cay sikki sàkk Aïcha dadul yaayam rek. Ku Aïcha newul sa yaay nag da ngay bàyyi yaay jàmbur yi, kii yaay jullit ñi la. Képp ku jàpp ne mën ngaa taxaw ibbi say Facebook wala dara di ko ŋàññi, def nga musiba, dootoo déggati lu baax ci yow mukk. Waaw, nit ñi danañ la yàgg a wax safaan, da nga yàgg dégg loo wërte dégg, ndax yaa laal yaay jàmbur. Kii nag yaay jullit ñi la, boo ko laalee jullit ñëpp ay taxaw. Hisham ibni Urwa moom moo nett li jële ci baayam Urwa mu wax ne man de ànd naag Aïcha ànd goo xam ne avant muy faatu sax man wax naa ne bu faatu woon tey maanaam duma ne dara rëcc na ma ci moom, ndax mësuma gis ku xamee ne moom aaye Alxuraan yi, ku déggee ne moom farata yeeg sunna yi, ku xamee ne moom way ni arab yi, ku xamee ne moom bisi arab yi ayyaamul arab, Ku xamee ne moom askan, ku xamee ne moom nu ñuy àttee, ku xamee ne moom lu jëm sax ci médecine. Ne mos naa koo laaj ne ko yaay foo jàngee wàllu faj? Mu ne dama daan feebar, yonent bi sax wax ma dara ne ma nangam day faj nangam, wala am keneen ku ma ko wax, ma daat koy fajoo. Ma noppi gisati ku feebar, ma digal ko lañ ma digaloon, mu jariñu ci. Ci loolu nit ñi ci loolu lañ jële nag ba di ma askan lu jëm ci wow, ndax yàgg koo def rek ak yàgg a fekke ak yàgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy def. Gaa yépp ñi fekke sayyidatuna Aïcha ci saxaaba yi, ñoom nettali nañ ci moom ay mbir yu luy wone ne moom jigéen la woon, waaye du jigéenu kese. Jigéen la woon boo xam ne ku amoon xam-xam la, ku ibbeeku woon la, ku mënoon a mokkal la, ku mënoon a dajale lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax saxaaba yi fonkoon ko lool, bàyyi woon ko xel. Loolu nag jotewul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi nga xam ne bëgg na ko. Waaw, ba ñu laaj ko ne ko, te xadis boobu dafa wér, ci Buxaari la nekk, kan nga gën a bëgg, kan mooy nit ki nga gën a bëgg? Mu ne Aïcha. Kan mooy nit ki nga bëgg, nit ki nga gën a bëgg? Te kan mooy laaj? Amr du saage ne Aïcha mooy nett ne yonent nee na man la gën a bëgg, déedéet. Amr ibn al-Aas moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu naasi ahabu ilayka? Mu ne ko Aïcha. Mu ne ko qultu min arrijaali. Mu ne ko abuha. Kan nga gën a bëgg ci gaa yi? Mu ne ko Aïcha. Mu ne ko góor ñi laa wax. Mu ne baayam, ba maanaam bàyyi Aïcha. Mu ne ko toftal ca kan? Mu ne Seydina Omar. Daal di tudd yeneeni nit. Loolu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, xadis boobu. Te xadis bi itam teerewul ci Aïcha comme si que benn jigéen la boo xam ne mooy tagg boppam, comme ni ko dof yi di waxee. Waaye nit ñi ñoo seede loola ña fekk. Te muy xadis bu wér nag boo xam ne jamuñu ci kenn. Kon kooku mooy Sayyidatuna Aïcha. Moom nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël soxna, xale la woon. Loolu ku mu naqari itam nga dem dee rek benn yoon, ndax amul lu koy dindi. Ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël soxna, moom moo nettali man bañ may jël soxna nangam laa woon, nangami at laa amoon. Benn dof kon taxaw fële daan ne waaw loola moom daf cee jublu rek digganteem ak ay wujjëm pour wane ne man maa leen gën a fresh. Xoola baatu fresh ci jigéen boo xam ne soxna si yonent bi la nga koy wax yow, te nga ne kat baatum nopp nee na loolu dafa tegginewul daal. Nee na maanaam Aïcha ci 6 at yi muy wax ne man daal 6 at laa amoon bi may nekk soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léegi loolu daf cee wane ne man xale laa woon, dama fresh. Loolu waxi réewande yooyu. Aïcha mooy nettali, te loolu mi ngi ci Buxaari, dégg nga, mi ngi ci Muslim itam. Mooy tazawwajani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana bintu sitti sinin. Yonent bi mi ngi ma jël ma nekk soxnaam te fekk 6 at laa am. Loola Màkka la woon. Mu door a ñëw nag fa qadimna al madinata. Bi mu ñëwee Médine nag ba am ay at, ba am 2 at, ci lay doog a dem, ci lay doog a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk boobu wa ana yawma idin bintu tis'i sinin. Boobu man Aïcha mooy nettali, sanat gi càllale gi wér na, te Aïcha mooy wax. Nan la nit mën a taxawee maanaam daan ne loolu du dëgg? Loolu xam-xam yeggu ca, fen rekk ca mën a yegg. Waaw, maanaam fen daal ba wax ne du dëgg daal, loolu mën naa nekk. Aïcha wax na itam ci Sahihu Muslim Boo xam ne Aïcha mooy nettali anna nabiya tazawajaha wa hiya bintu sab'i sinin, 7 at la amoon. Ñu indi ko ci yonent bi mu nekk ci këram te fekk moom mi ngi am 9 at. Yonent faatu fekk mi ngi am 8 10 at ak 6, 8. Loolu ay xadis la yu baree baree bare yu dul jeex. Seyduna Abdullah Ibnu Mas'udin nettali na wax ne yonent bi saasam ba muy jël Seyduna Aïcha 6 at la Seyduna Aïcha amoon. Bañ ko yóbbu këram 9 at la am. Waaye boroom xam-xam dañuy wax ne nag xadis boobu am na jam-jam, xadis boobu am na jam-jam, mooy bi jógee ci Abu Ubayda mu jële ko ci baayam, ñu wax ne seen diggante inqitaa daf caa am. Cheikh Boy Niass nag bi mu doon wax moom dana doon ay problème yi problème ma ca am, ay problème yi problème moo am ci xadis boobu, lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Inqitaa la boroom xam-xam yi wax ne moo am foofu, ndax Abu Ubayda lam yasma min abihi, loolu mooy jafe-jafe bi. Waaye nag xadis bi moom yamu àndal da dul jeex, yamu àndal da dul jeex, maanaam yee ko mën a wéral te duñ laal xadis booba. Ba tey ci Buxaari ak Muslim, Sayyidatuna Aïcha mooy nettali ba muy agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekke woon xale. Ñu ne ko yow doo ko fi nettalee ndax loolu li ngay nettali du dëgg. Ku koy wax nga wax ko sa yaay, yaay jàmbur boo ko waxee des na la saaga. Jeneen jigéen ju ñuy wax Bariiratu nettali na di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wone ne Aïcha xale la. Bariiratu mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko walladi ba'athaka bilxaqi in ra'aytu alayha amran qattu ughmiduhu alayha akthara min annaha jaariyatun xadithatu sinni. Li ma xam ci Aïcha daal mooy xale la boo xam ne ay atam bari wut. Kooka keneen ay seede foofa. Lan ngay déggee ci wax jooju? Mooy li nga ciy déggee moo di ne Aïcha jël gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël soxna boobu dafa fekk mu nekk xale bu ndaw. Loola xadiis yi ci Buxaari ak Muslim ñoo dajaloo wone ne loola mooy dëgg, mooy li am, leneen lu waay wax ay fen la. Alquran nag moo saxaloon ci ca yaxam ya, yaxi alquran moo saxaloon jigéen nekk xale bu ndaw ba noppi ñu maye ko, jigéen nekk xale bu ndaw ñu takk ko. Loolu alquran a ko wax, du ay xadis de. Alquran moo ne ku gisagul reegal teñ fase ko nangam lay iddawoo. Kon alquran ci aaye boobu la daganalee ne kon moom mënees na koo maye avant muy gis reegal moom. Waaw, mënees na koo maye avant muy gis reegal. Wallaahi lam yaxidna, ñoom itam salaasatu ashhurin la ñuy toog. Koo xam ne nag yaxi Alxuraan sañ ko koo weddi, loo weddee te amul problème. Ni ngay xamee ne xadis bi wér na rek, dafa ñëw ci akthara min tariq, tariq yu bëree bëree bëri la jaar. Moo tax alxaafidul ayni wax ne xadiisu Aïcha bii muy wax ci wàllu atam, loolu qaribun ila tawaatur, àgg na wala jege na lool darajey tawaatur, ndax bari waayu turuq yi mu jaar ba agsi ci moom. Tariq yépp nag benn wax rek lay wax, mooy Aïcha 6 at la amoon bañ koy yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 9 at la am. Bi yonent bi di faatu 18 ans la am. Lii la tariq yi li ñuy bari bari yi lii lañ wax ñoom. Da nga ci déggee itam ne takk googa dafa amee woon ci waxyu, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkam ga sayyidatuna Aïcha ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la jóge.
Boroom xam-xam yi nag, est-ce que am na ñu ñëwoon doon wax ne Aïcha radiyallahu anha, sunu yaay jooju sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, est-ce que am na ñu ñëwoon di sikki sàkka di wax ne Aïcha nekkul woon xale, noonu mag la woon, nangam nangam? Yooyu musta am, musta am. Du Buxaari moo ko doon wax, du Muslim, du kenn ci gaañ. Ndax ñooñu dañoo royee ci nasaraan si. Nasaraan si gaa yi ma tudd yëpp foofu lañ royee. Ñoom ñoo ñëw wax ne non, seen yonent bi dafa takk benn xale bu ndaw bu mat bu am 6 ans, te loolu nangam ak nangam. Léegi ñoom ngir ñu jéem a tontu nag, léegi dañuy jéem a weddi li sax ci diine. Au lieu ñu défendre ne loolu lu mën a nekk la, dañuy jéem a weddi ne loolu amut, gaa yee ko ci yokku, dégg nga, nangam nangam. Waaw, weddi ca Buxaari ak Muslim, taxawal seeni xalaat ñoom pour mën a tontu nasaraan si, pour mën a tontu noonu lislaam yi. Dañuy mujj ñoom dañuy nekk noonu lislaam yi ñoom. Loolu moo dal Cheikh Boy Niass Awsa, Cheikh Boy Niass Awsa, dégg nga. Moom wax na ci waxam ji ne wax nañ ne sayyidatuna Aïcha am na keneen ku ko mosoon a labat avant yonent di ko takk. Te leer nañu ne sayyidatuna Aïcha 6 at la am. Kon kay loolu yamul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na keneen ku ko doon labat. Ñu ne Jubayr ibn al-Mut'im moom lañ ko bëggaloon. Xawlatu bintu Hakim, soxna sa Usmaan ibn Maz'un, moom moo dox diggante ba, te moom moo leeral ne sayyidatuna Aïcha ba ma fay dem di ko di ñaanali yonente bi sallallahu alayhi wasallam soxna, di waxtaan ak waa kër ga, booba mi ngi am 6 at. Xanaa xadis boobu moom Boy Ñas gisu ko. Boy Ñas moom mi nga xam ne wax na ne amul benn xadis buy wax ci atu Aïcha boo xam ne jógewul ci Aïcha, day fen. Xawlatu bintu Hakim moom moo wax ne Aïcha booba 6 at la am, te moom moo demoon gise ak Seydina Abu Bakrin ak Umu Rumaan, dégg nga. Kon musul nekk problème ca jamono jooja. Du Quraysh ñoo mos a xas yonent bi ne ko xale bu ndaw nga takk, du kenn moo doon xas, du loolu musul am. Moo lay won ne kon loola daa musul nekk problème te du nekk problème ilaa yawmi diini. Man am naa sama xarit boo xam ne kiñ ko may ferul, maye nag bokkut ak ñu yóbbu ko ci këram. Dégg nga. Kon nag fontoo nit ñi moom loolu ay caaxaan la, te loolu nag ba léegi nii mi ngi am, maanaam ñu maye te fekk ñu nekk ay xale. Loolu boo ci bëggee xam dara da ngay yër al um wala as-sunanul kubra lil Bayhaqi, wax na ca ne al imaamu Shafii wax na ne ñi gën a gaaw ci jigéen ñi di gis régal mooy nisaa'u tihaama, 9 at dinañ gis ay régal. Mu wax ci sunan bi ba tey ne gis na ca Sanaa maam joo xam ne maam ju jigéen, jaddatan binta 21 sana, kii maam la, maanaam am na sëtam te moom maanaam 21 ans la am. Ñu ne num demee, ñu ne moom dafa gis régal ci 9 at. 9 atam yooyu mu gis régal mu am doom te booba mi ngi am 10 at. Maanaam ca jamono jooje mu sëy am at am doom, doom jooje am 9 at, daa di takk soxna, daa di sëy, moom itam am 10 at am fa doom, doom jooja nekk sëtu koo xam ne 21 at la am. Loolu Bayhaqi moo ko nettali ci sunanam. Loolu du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu daa mos a am fépp. Waaw, noonee la ca nettalee yeneeni histoire yu bëree bëree bëri. Dégg nga, Ay xissa yu dul jeex nag moo am ci wàllu woowu. Boo ca dollee la alquran wax ne wallaa'i isna min almaxiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna, wax ja day gën a ferenkulaayu. Moo tax Ibnu Ashur wax ci téeréem bu ñuy wax at tahrir wa tanwir daal di ne aaya ji dafay leeral ictidaadu almar'ati allati tajawazat sinna almaxiidi aw allati lam tablug sinna man taxiidu wa hiya sagiratu. Mu ne aaya ji day leeral idday koo xam ne gisatul reegal ndax mage, ak idday ku gisagul reegal ndax tuuti nekk xale. Idda kay dañ lay fase ba noppi, xam nga foofu sëy am na fa ba pare, fase door a am. Te loolu ajuwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese. Wax nañ ne Urwatu bni Zubayr maye na doomam bi doom ji juddoo, bi doom ji juddoo. Loolu ilal yow mi loolu day am. Koo xam ne da ngay wëri fële say xalaati bopp di ko ràbb ba mën caa weddi lu sax ci alquran, man gisuma la mbaaw. Ak koo xam ne man ngaa weddi ba weddi lu sax ci Buxaari ak Muslim te tegoo ko fenn fu dul say xalaat, loolu asxaabul jahimi rek ñoo koy def. Nit nag su fekkee ne yow ay doon sëriñu lasraar, maanaam dafay tax nga mën a fen, maanaam sëriñu ñaankat yi, maanaam karang-karang dew fii tafee ngir wut loo dundee, koo ku ci nekku rek boo waxee ci diine ji itam fenkat ngay doon. Loolu moo dal Boy Niass. Waaw, seen lasaraar caaxaan yooyu ngeen bàyyi te dem jàngi, waaw, wuti loo leen def, wuti métier. Sëriñ tariyaax loolu du métier, te loolu ku koy def waratoo wax ci diine ji, ndax boo waxee da ngay fen, ndax nit mën naa ñëw ci yow nga gëmloo ko loo xam ne moo nekk ci moom ci feebar te du dëgg. Da nga koy jox secret bu tax mu am xaalis te du dëgg. Yow amoo xaalis, xamoo sax nu ñuy defee secret. Booy fen nga yem ci sa lasaraar kon, wala sa lasraar, te bàyyi di fen ci diine ji. Boo xoolee boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy saxaaba yi nag, te ñoom ñoo toxal riwaaye yi ci Aïcha, ñoo jànge ci moom, ñoo fekke, ñoom ñëpp seede ne nangami at la amoon te gone la woon, kenn mësul weddi. Nga dem ci taabi'uuna yi ak atbaau taabi'in, ñoom itam benn wax bala, kenn mës waxi Aïcha ja moo dox, moom la ñu dëggal, moom la ñëpp seede, kenn mësul weddi, kenn mësul wax ne affaire bi dafa ëpp, dafa ñaaw, dafay mal à l'aise, dafay mettre mal à l'aise kii jullit ñi, loolu kenn mësu koo wax. Waaw, noon yi mën nañ cee sukkandiku, fekk ñiy wax noon yi ñooy noonu lislaam yi. Ñi bind, nga ñëw ci ñi bind téere yi, sunan yeeg masanid yeeg sixaax yeeg yooyu, ñi nga xam ne ñoo toxal affaire bi ci seen téere, ñoom itam indi nañ waxi Aïcha ji, indi waxi ña seede ne gone la woon radiyallahu anha. Dégg nga, musuñu wax ne affaire bi, dégg nga, mu takk ko mu xaw a nekk xale, sayyidatuna Aïcha, loolu amul ndax nangam naa, kenn mësul wax loolu. Loolu nag moo mës a nekk mawqifu salaf ci takk booba, zawaaj booba lay doon mawqifu salaf, mooy lii, mooy nii la demee. Sayyidatuna Aïcha nangami at la amoon, 6 at la amoon bañ ko yóbbu kër yonent bi, 9 at la amoon, te kenn mësul wax ne non, affaire bi dañ ko war a seetlu, dafa ñaaw, dafa ñi bind téere ji te ñoom ñooy boroom xam-xam yi, te keneen du boroom xam-xam nag, keneen mënu fee jaay affaire xam-xamu xadis, xanaa fen rek ba sonn bàyyi, waaye kenn mënut a wax lu wér ci xadis te fekk jaarul ci gaayooyu. Ñooñu nag ba ñuy yaxal seen téere ya, buntu ya rek ngay xamee ne ñoom dañuy dëgëral wax boobu. Waaw, bu ñu toogee ba tey nag ku ñuy wax Adnaan Ibrahim daal ne loola maanaam demewul noona, nii la demee, topp ay xalaatam. Benn clochard itam di ko toppandoo Ñëw di ñu won ne moom daa am lu mu jàng, ndeke moom day copier ca gaañu, day seetaan ci YouTube bi lay fanaan rek. Lu mu dégg bu xëyee suba woote woone moom moo ko gëstu, moo ko xam. Waaw, ne Aïcha amul woon lii, magoon na, ëppoon na at yi, nangam ak nangam. Te Aïcha moo nettali. Léegi nettali Aïcha bi lay ñëw weddi, wane ne Aïcha moom moo ko tey, c'est-à-dire ëppaloon na loolu, mais dafay wàccee ay atam pour wane ne moom xale bu jigéen la woon, ñeneen ñi ay màggat lañu woon, mu leen gën a rafet. Mu ne maam Aïcha loolu doon moom, loolu jikko yu ñaaw yooyu la teg ci sunu yaay Aïcha. Waaw, sunu yaay ku ko laal tey nga dee. Boo demee ci Buxaari, Ilimaan Buxaari ca téeréem ba di saxiix, da nga fekk ca kitaabu nikaax mu indi fa baabu inkaaxi rajuli waladahu sigaar, maanaam nit maye doomam ju ndaw. Xam nga walat danañ ko wax góor, danañ ko wax jigéen. Baabu tazwijil abi ibnatahu min al imam, baabu man bana bimraatin wa hiya bintu tis'i sinin. Takk soxna ba ñu indil la ko te fekk soxna soosu 9 at la am. Buntu yooyu lay ibbi moom. Xam nga kon moom waxu sayyidatuna Aïcha bi moom la ñuy doxal ci téere booba. Nga dem ci saxiixu Muslim, mu indi fa ci kitaabu nikaax baabu tazwijil abi ibnatahu sagira. Kooku moom xam naa musta wax naan takk xale bu am 6 at ak nangam nangam, loolu dafa ñaaw ci lislaam te alxuraan wax ko. Nga dem ci sunanu Abi Daawud, fekk ca kitaabu nikaax mu ne baabun fi tazwiji sigaar, maye xale yu ndaw yi. Kenn ñëw bëgg ñoo gëmloo ne daa am ay borom xam-xam yu wax ne kenn warta maye nit te majeurul. Mook ak borom xam-xam yooyu ñoom ñëpp dañuy fen. Nga dem ci kitaabu nasa, sunanu nasaa'i, ci kitaabu nikaax mu bindal la baabu inkaaxi rajuli ibnatahu sagira ak baabul binaa'i bibnati tis'in. Kon boroom xam-xam yépp lañ mos a wax mooy loolu. Nga dem ci sunanu Ibnu Maaja, fekk ci kitaabu nikaax mu defal la baabu nikaaxi sigaar yuzawijuhunna al aba, baay yi di maye seen doom yu ndaw yi, maanaam ay xale. Nga dem ci sunanu Daarami ca kitaabu nikaax, dégg nga, mu def baabun fi tazwij sigaari iza zawajahunna abaauhunna, seen baay yi ñoo leen di maye fekk ñu nekk ay gone. Yii yëpp nag xadiisu sayyidatuna Aïcha lañ fay indi ak ñu ni mel. Dégg nga, boo demee ci mustadraku xaakim itam, dégg nga, loolu nga fay fekk. Loolu nga fay fekk. Dégg nga, noonu nga koy toppee nag. Boo demee ci sunanul Bayhaqi, loolu nga fay fekk, baabu inkaaxil abaai al abkaara. Boo demoon ci musannafu Ibnu Abi Shayba itam, loolu nga fay fekk, baabu ma qaalu fi rajuli yuzawwiju sabiyata aw yatazawajuha, loolu nga fay fekk. Ibnu Xibbaan itam boo fa demee loolu nga fay fekk. Boo demee ci sarxu sunna lil Baxawi, baabu tazwiji sagira. Boo demee, boo demee, boo demee, boo demee, boroom xam-xam yépp dañoo ibbi ay bunt di wane ne gone goo xam ne 6 at la am mënees na koo takk, gone gu am 9 at mënees na koo yóbbu kër jëkkëram. Dégg nga, ñii shara hadis yi itam loolu la ñuy yaxal. Boo demee Ibnu Abdil Bar daf ne loolu ijmaa moo ci am. Ijmaa moo am itam ci ne yonent sayyidatuna Aïcha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko koy may, sayyidatuna Aïcha 6 at la am. Bañ koy yóbbu kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam 9 at la am. Ibnu Kathir ne loolu mooy maa la xilaafa fiihi bayna naasi, loola kenn mos cee wuute ci borom xam-xam yi.
Waqad sabata fi sixaaxi wa gayruha, wér na ci saxiixu Buxaari ak Muslim, wér itam ci yeneen téere yi. Boo demee ci Ibnul Abdil Barr ci Istiaab, loolu la fa leeral, ijmaa la ci indi ala dalik. Nga dem itam ci Ibnu Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya, loolu la fa leeral. Nga xam ne kon amut ku mos a wuute ci ne Sayyidatuna Aïcha lii la amoon ci at, kenn mosu cee wuute. Loola mimma ittafaqa alayhi al ulama, borom xam-xam yépp dañ ci mos a dëppoo. Waaw, kenn feroo ijji jàngoo, nga ñëw bëgg ñoo gëmloo ne leneen a xew, da ngay fen, yàgg koo mën a àndal nag. Adnaan Ibrahim ak keneen ku dul kook Taariq Suwaydaan ak foo koo mën a indi rek, yéen ñépp da ngeen di fen. Waaw, boroom xam-xami salaf yi mosuñu wuute ci atam moom Sayyidatuna Aïcha. Waaw, mosuñu wuute ci ay atam, radiyallahu anha. Loolu moo nekk ci mbooleem téere xam-xam yi, mbooleem téere xam-xam yi, loolu moo ci nekk. Dégg nga, bu ñu toogee ba tey nag ay ñenn ñëw di taltali di wax ne non, loolu dañ ko war a xoolaat, ñooñu la ñuy sànni ca àll ba, ay Abbas Mahmoudul Aqaad ak Shawqi Dayf ak Taariq Suwaydaan ak Xaalidul Jundi, Islam Buxayri, Suhayla Nangam ak Ibrahima Turayfi ak Adnaan Ibrahima ak yépp ca àll ba. Parce que ñooñu fii muqaabali borom xam-xam yi, ñooñu duñu dara, waaw, duñu dara. Kon nag Cheikh Boy Niass ak yépp mbalit ma rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala xaq saabi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Basir ñu fekk ci bunt bi, Basir Touré, di nuyu sëñ Murit. Waaw, moom de nit ki wuuteeg moom di ko raddu bañ a wax ci jëmmam dana jafeen, ndax it boo cey booy contre ay waxam ba ngay waxee ci moom doo ko tay, wante am nooy mesurer sa wax pour nga am misdaaq yi dafa am solo ci wax, surtout ngay wax ak koo xam ne yéen a bokk naanuwaay. Modou Camara, déglu naa raddom bi ba muy waaj a jeex, wante départ bi yëpp moom di ci bàyyi rek la doon wax, Baye Niass rek ci la doon wax, Baye kii Cheikh Baye lu moom dong la doon wax, maanaam waxutoon ci xam-xam, xëy na ci xaw di fin ba noonu laa dégg muy indi ay kii. Ba tax na Baye Niass jënd na gaam, waxeewut waxu xam-xam sunnit boo xam ne lépp da nga koy delloo ci masadir ya, delloo ko ci li ñu xam, ci lu ñu xam al maaruf al maaluf. Waxeewut foofu, waaye dafay wax fa mel ni fi muy balloloo fi ñu ko tuumaal la. Dafa am solo nag nga xàmmee école yi, ñële seeni wax ndoonte yéem na la it, nga xam ne dañuy wax waxu kuy def taasub jëmee ci nangam. Waaw, di yore bagage yooyu ñaare di ko mesurer affaire yi am na solo. Modou Kama it jàmbaar la lool, waaye problème am daal mooy mesure waxam, surtout tey jii wax yu tontu moom pour man xaw naa xaabaabal. Bu ko defee nag ñi wax di wax di tudd xawsa weeg nangam nangam, sans départ ci langage bi nga ko waxee, man nga ko tudd xawsa bi, c'est parce que da nga ko bëgg a xeebee, te wolof moom mënut a gën xawsa moom, wante it man nga ko wax c'est parce que da nga ko bëgg a tagg. Yonent Yàlla Shuayb bu ko gaayamee di ko contre, duñ ko wax innaka la antal halimu rashid, yow yaa lewet te jub. Luñ ci namoon mooy yaa saf xorom, maanaam mokkee ko lañ ci jublu woon, mooy moo tax nit ki ay yow de yaa saf xorom ba dee. Man nit ki.
Mën koo wax kàddu bu rafet sax te fekk na yow saboté nga ci jublu. Baatu xawsa boobu fi mu ko jublu, fi mu ko dugal, dugalu ko pour tagg ko kuy def tarjamal nit, waaye pour wàññi koo tax. Yooyu yëpp ñu war di ko moytu nag. Ñu ngi siyaare bu baax a baax alxaqu sabit.